Kii mu ay position yooyu noonu. Bi ñu waxee, mu ne ma man damaa bëgg ay position, ay juutoox yooyu noonu. Ma ne ko man bañ ma benn position du moment où duma gaañ, comprendre nga? Ma ne ko mais benn rek la suñu borom bañ, mooy bu naanee si ginnaaw. Mu ne loolu mooy lan? Ma explique ko, mu daal ni di toog ay jour daal. Mu ne man daal depuis nga wax ma affaire wu liir bi si ginnaaw noonu ba tey rek sama xel dasee nekk. Mu ne ko loolu nag mu bu ci sa xel nekk, ndaxte suñu borom loolu rek la may si diggante jëkkër ak jabar, sa jabar bañal la ko.
Attends ma chérie, nañu def différence bi. Moom juutu moo ko neex wala soq la ci sa bunaanees gi na leer.
Waaw, nee na soq ci bunaanees bi, neen da ko bëgg a essayer, loolu la wax. Ci kaaw bunaanees bi xew ci dëkk bi laa ne xaaral profité joxaale la ko ci ngeen baal nag, dama xaw a dër. Ma bi ci daal, sama jëkkër dafa nekk extérieur. Léegi bi mu nekkee extérieur, ñuy waxtaan, xam nga mu ñëw ñu consommé, mu dem. Xam nga bu ñëwee rek ñoom duñ fa yàgg. Xam nga boo consommé soq bi du mokk noonu. Léegi ñuy waxtaan ci kii mu ay position yooyu noonu. Bi ñu waxee, mu ne ma man damaa bëgg ay position, ay juutoox yooyu noonu. Ma ne ko man bañ ma benn position du moment où duma gaañ, comprendre nga? Ma ne ko mais benn rek la suñu borom bañ, mooy bu naanee si ginnaaw. Mu ne loolu mooy lan? Ma explique ko, mu daal ni di toog ay jour daal. Mu ne man daal depuis nga wax ma affaire wu liir bi si ginnaaw noonu ba tey rek sama xel dasee nekk. Mu ne ko loolu nag mu bu ci sa xel nekk, ndaxte suñu borom loolu rek la may si diggante jëkkër ak jabar, sa jabar bañal la ko.
Attends ma chérie, nañu def différence bi. Moom juutu moo ko neex wala soq la ci sa bunaanees gi na leer.
Waaw, nee na soq ci bunaanees bi, neen da ko bëgg a essayer, loolu la wax.
Waaw.
Léegi ma ne ko loolu nag suñu borom may na ma man ma bañ loolu noonu, parce que l'islam santaane wu ko. Léegi moom mu daal di ciy mer. Léegi bu mu ci meree, ñu waxtaan si loolu noonu, ma fexe daal ba mu wàcc. Comprendre nga? Léegi mu war a ñibbisi. Bi mu ñibbisee, mu ñëw, xam nga rek bu sa jëkkër di soog a ñëw ngay jaay jonge jonge lu ñuy def ak affaire bi. Léegi nag ma mu fexe ba nax ma ba def ko ci ginnaaw yow maay bese.
Waaw.
Léegi ba mu ko defee ginnaaw affaire bi, li ma jaaxal mooy ñi koy def ñoom, comment ils font? Parce que bi mu ko defee ba daanu si journée bi yëpp, maay bese su ma sëqatee sax affaire yi naan faraj faraj di génn. Affaire bi metti ma tellement ko dafa salte, mais waxuma ko dara. Man xam naa sama bopp, xam naa ko di ko demandé waat. Ma ne pat, waxuma ko dara. Un jour mu jékki-jékki ni ma dama bëgg ñu defaat ko. Ma ne ko ça jamais. Ma préparé ko, waxuma ko dara. Ma xam naa sama bopp, su ma lekkee sump sama biir day daw. Yeye moom ma préparé ko plan bu diabolique boo xamante ni dem daal jënd sama sump yow waa bis di lekk rek, di lekk, di lekk, di lekk ba xam ne sama biir bi tey jii mooy loolu, yabal na ma presque toute la journée. Ma provoqué ko. Ma provoqué ko, di ko tey daal journée bi man neexal ko, ni ko loo bëgg rek loolu laa def. Xam naa su ma nee ko loo bëgg loolu la may wax.
Waaw.
Ma bàyyi ko, man ko tey loo bëgg rek loolu laa def pour ma yow xam nga li ma bëgg. Man ko ok, yow daal bàyyi ba si ñu nekk si nekk bi guddi gi di def kii daal, di def ay préliminaires yooyu noonu. Ma daal su demee ba nar a def rek, man ko xaaral boobu maa ngi togg boobu togg ko xamante ni bu ne kii de, man ko defal naa rek yow ma ànd la tey loo bëgg rek dinaa ko def. Yow koy yow ko dem rek, yow daal may ba si ma togg affaire yi ba mu def lu xamante ni muy biir yu daw yoo xamante ni ba dangay laal rek mu ne paa bu bàyyi ko bu affaire yi naan ñam ñam noonu rek ma jox ko ko saa waay daa teg rek, gis nga ba ma dayee ne. Gis nga ba ma nee ko paa muy biir yooyu di tasaaroo. Mu di bàcc suba ba ngoon ji ba pare mën na.
Mu tëj rek nga day néeg bi yëpp.
Day neem laa def yëpp laa day ba pare na xol mu tourné, yow lii lan la? Mën ko ay bébé, man xaw ma sax maa ko tey maa lekk sump ba sama biir bi daaw. Xoolal 2 semaines yàlla bi ci kanam sax su ma ko joxee musu ma ne ko yow de ku koy banaanee te dot dot ak.
Léegi fi ma doon jàngee formation, prof bi daal damay doxaat. Léegi mu jël ma, après ma nekk secrétaire am daal, ñuy liggéey ensemble. Léegi man ak moom ñuy génn. Instant bi maa ngi ci bureau bi nii nii nii.
Mais daal du sénégalais, étranger la quoi.
Waaw.
Mu nekk ku baax nag, franchement parler, am benn problème. Léegi nii nii dama war a marié wu samedi bii nii. Léegi après mariage bi dama bëgg di continuer di liggéey ak waa ji parce que franchement salaire bu baax la may fay. Léegi dama bëggoon conseil ba xam après mariage bi mën naa continuer di liggéey ak moom.
Kan ngay mariel noonu?
Sama copain bi nekk extérieur.
Te waa ji moom lu ci yoonam, sa patron?
Dama nekk di génn ak moom en même temps.
Waaw.
Léegi dama bëgg xam ba xam après mariage bi mën naa di, parce que man waxtaan na ak moom avant ñu génn.
Déedéet, wax ji mooy mbelloo moomu ngay liggéeyal noonu, moom xam na ne yow dangay war a sëyi ji nii.
Wax naa ko ko, ma ne ma waa d'accord, am problème, mais dama bëgg laaj ci sa conseil ba xam loolu est-ce que wóor na wala.
Yaa ngi mbelloo, yéen a ngi ñamante wala vol direct amagul?
Non, vol direct amul moom, franchement.
Tu es sûr, ma chérie? Ni nga koy waxee sedd na de, j'aime pas ta réponse.
C'est sûr et certain, dañuy flirter, c'est vrai, mais mosuñoo dem vol direct.
Bon, xarit, xam nga lu gën a dangereux ci lii ngay wax nii mooy lenn. Problème bi mooy instant yi tàmm ngeen flirter yéen ñaar, da ngeen jegonte jegente bu jege woo sax, jege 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 jege. Problème bi mooy bis boo demee, xam nga yow xamagoo góor.
Déedéet.
Problème bi mooy bis boo demee ba marié, sa borom kër, Yàlla bu ngeen def ay appel vidéo mbaa am na këyit rek, mbelloo ma nekk extérieur, moodu moodu bi.
Waaw, am na kayit kay.
Mun na ñëw à tout moment seet si la. Na gaaw te bis bu ñëwee ñam la ba tàmmal la lu neex, ba tàmmal la biir néeg bu neex, ma chérie, awra bu baax, awra bu neex. Booy dem di jox sa bopp sa patron boobu sax doo ko tey. Problème bi lii la. Biir néeg moom boo ko xasee ba ñam moom ngay dem di flirter parce que waa ji, je sais pas ba xam danga koo nopp, je sais pas ba xam danga ko nopp moom ñag bi.
Waaw, parce que dafa beau trop.
Lu tax takku la?
Non, parce que tamit bokkuñu diine, moom chrétien la.
Léegi nag bu la bëggee moom bëggul tuub wala jaraloo ko ko?
Léegi loolu moom samay parents dañ ko mës a d'accord.
Ah ok, c'est vite expédié, ma chérie. Problème bi lii la de, lii laa lay bañal, nga dem ba sëy, nekk ci mariage, di njaaloo ak sa patron, foo tourné ne ko ibbil Maraka Njaay, parce que danger bi mooy sa borom kër nekkul sa wet. Te même bu doon yow ak sa borom kër yéen a dëkk même kër, parfois mun nga joteeg sa borom kër wala parfois yaa ma gën a xam, mun ngeen bañ a laalante, nga xooñ ba ne ca. Yàlla nag boo ñamanteeg sa borom kër boobu noonu munul kawlal maara day subhanallah. Nga ñamanteeg sa borom kër laa la wax, sama xarit, munul dara. Nga dem essayer, seytaane jay la ba yow benn jour rek nga essayer ak sa patron, awra daa di glissé, moom mu dóor sa borom kër ci kaw lal bi ba koy ñaanal, ba koy ñaanal 11 lixlaas, tellement que suuli nañ ko, pour te dire. Parce que fo góor ñi dañoo mënante, ah, attention, dañoo mënante de. Am na koo xam ne bu yéegee sa kaw ba wàcc nga xam ne réel dëgg nga ko amal affaire. Am na koo xam ne moom bu yéegee sa kaw ba wàcc doo am envie lu dul xët ko wala nga mbéj ko. Laalante bee lay soof. Une minute boobu muy def sa kaw rek day mel ni 10 heures de temps, ndax mënul duuri gat. Mais góor bu mënee rek mën nga. Te kii bis bu la ñamalee lu neex sa borom kër mënul, wala sa borom kër ñamal la lu neex mu tukki, luñ naan ku tukki ñu reer sa ginnaaw, bu tukkee yow sa patron bi, merci Mrs Ndoye, bu la tëddeewul lu ma la waxati bu ko gëm.
D'accord.
Dafa très attention, ma chérie. Soit nga bàyyi nga bis boo sëyee nga sori kii nii parce que danger la, soit nga bañ a marié.
D'accord.
Loolu daal mooy problème bi. Je t'en prie, mon bébé. Ñaataat nga am?
24 ans.
Tu es jeune en plus. En tout cas réfléchiral de bu baax, dégg nga, balaa ngay dugg ci sëy bi. Allez, courage, bisous.
Sama jëkkër laa bett.
Waaw.
Ak gelam.
Foo leen bettee noonu?
Xam nga moom benn kër copain am lay fréquenté fii.
Waa. Waa.
Léegi dama toog benn jour.
1 million, kii wax na dëgg, xam nga ne kii seen noon la. Merci Salvatos. Am na ko bind 1 million, ñu tëbal leen. Xam nga yéen a koy laaj, kon kay na neex, tapote leen ñu dem 1 million. Du ngeen commentaire de ma lee ñëwal ma chérie.
Ma togg reer ba pare. Ma koy woo, di ko woo téléphone pour mu ñëw reer ci koñ bi fi lay fréquenté.
Waa.
Ñëwul, ma ne kon xaaral ma dem kër copain bi fekk ko foofu. Maa ngi si imagine toi ba ma yéegee ci kaw, lan laa fekk foofu?
Loo fa fekk?
Maanaam caleçon bi ci buntu néeg bi laa ko foree.
Sa caleçon wu jëkkër?
Déggoo ma, ci buntu néeg bi laa ko foree.
Waa.
Ma ñëw fekk leen, maa ngi si image boobu su ma ko imaginer sax.
Xanaa kër gi moom kenn dëkk fa ba caleçon bi di nekk ci buntu néeg bi noonu?
Xoolal, copain bi ci kaw la dëkk, ci kaw la def néegam. Xam nga lu ma la wax?
Waa, ok.
Léegi ma yegg ci kaw, xam nga xale yu góor yi ñoom bu seen morom ñu iree dañuy dem toog ci biti wala ñu génn dem.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la moom, franchement ay complice lañ.
Maa ngi si ma dugg, dama taal ba maanaam damaa ñaaw jot su may dem di ko fekk ji fenn ci ay moromam, damay yott su may dem. Ma yegg, maa ngi ci caleçon bi ci buntu néeg bi. Allahu akbar! Man def nii rideau bi nànk, gis leen xott yu xonk yi. Allahu akbar!
Ku ay xottam xonk foofu?
Xanaa sama jëkkër.
Mu juutoo Bu naaneesam bu xonk waa.
Xott yu xonk yi. Tuut gu sew gi.
Waa.
Ma laa def maa ngi si caleçon bi laa rocci dànk wàcc, waxuma de, caleçon bi laa rocci dugg sama biir néeg.
Waa.
Jël caleçon bi lonkal ko foofu ci fauteuil bi nekk foofu, canapé bi.
Waa.
Toog jàpp sama foofu. Maa ngi si ma dugg di ko woowaat reer, ma continué xaar essayé woowaat ko li ma xool ba xam moom dina ñëw wala du ñëw.
Waa.
Ma woo ko ba sonn, ñëwut. Ma toog, ma yàq reer, defaral xale yu ñu reer wala sama xol bi jeex na tàkk. Dugg sama néeg, toog taal sama télé di ko xaar. Boobu nag maa ngi énervé mer mer boo xam ne bu ñëwee mën naa koo lekk. Ma tëdd sama bopp. Maa ngi ba mu duggee ci néeg bi, xam nga du def?
Déedéet.
Bés xam nga du def?
Déedéet.
Daal gis caleçon bi da wàññeeku ci caleçon. Li may wax nii, barki Sëriñ Saliou Mbacké ak sama seconde bi may lekk bala mu rees dal naa dee.
Rawal.
Daal def ni rideau bi dugg. Avant muy wax, xam naa dama ko wéeree ci canapé bi noonu ci néeg bi, da cay yam ti fito bi dem.
Waa.
Mu wàññeeku.
Aïchatou, merci mon petit cœur. Waa.
Mu wàññeeku. Mu ne ko kaay, bul def dem ba mënu ko def instant bi. Yaa may dégg? Allo?
Wàccal, wàccal, wàcc.
Kii bi mooy lu picc bu ma wax noonu démb noonu.
Waa, ci taatam yi noonu, waa.
Waa, man dama ko amoon. Léegi man dindi woon, dem naa hôpital ba ñu dindi loon ma ko, mais dafa ñëwaat.
Ñu defal la opération.
Léegi waa, man dindil ma ko, mu ñëwaat, mais par la suite bu ñëwee day def comme genre tape, mais comme dimension boobu mooy comme kii bi ni mu toll noonu démb, ni ma wax noonu, ni muy néewee noonu.
Waaw.
Sama bos noonu la doon mel.
Waaw.
Après ma dem hôpital bi ñu ko njëkkee dindi, bu mu ñëwaatee ma jaabante hôpital Dakar yu bëri. Fu ma dem, bu demee ba toll benn dimension dañ koy bënn. Boobu njëkk nañ ko opéré. Léegi après bi ma sonnee nag si kii bi, si dindi bi, bi ma sonnee nag si dindi bi, après si laa jël kii bi, si laa jël ma am benn seetkat bi ma boole ma dem, kooku seetal ma. Bi ma demee, kooku mu ne ma wutal su xobu kii, xobu njàndam.
Ñandam.
Xobu njàndam, xobu njàndam.
Ñandam, waa, xob bi.
Waa, xob bi.
Waa.
Bu ko munee mu bu boyalee la ànd bu ànd bi boy.
Waa.
Mu def ci xob bi, mu taxaw, mu suuru si na essayé loolu moom, mu xool ba xam.
Yow ba nga ko defee nag, lu mu def?
Alhamdulilahi rabbil alamin, bi ma ko defee ba léegi nii, sant Yàlla, ba léegi nii affaire bi ñëwaatul. Te li ma lay expliqué nii.
Ah.
Ñëw na ci man, ñëw na ci lu
Loolu moom yomb na di garab boobu di.
Barki alxuraanu karim man bi ma ko defee.
Ah, macha Allah. Da ngay dégg lii rek.
Avant muy ñëw ci man, avant muy dem ci man, parce que te xam nga lan moo ci gën a métti? Bu ñëwee tombeek nga gis règle, day métti ba nga xamante ni pour nga teg ko problème la te doo mën a dox.
Dëgg la. Dëgg la. Kii kay Billaay, lii kay xaw ma noo ci mën a tegee coton sax lii nii. Xanaa nga def lële, comment le dire, nga def tampon, waaw.
Waaw, même bu dee kay tampon bi du ko téye téye bu yàgg.
Dëgg la de.
Est-ce que comprendre nga?
Lii kay dafa saf fay.
Tampon bi du ko téye bu yàgg. Léegi moom bu mu nee na wut su xobu njarnam, bu ko wutee, bu boyalee ànd bu mu woy, mu sotti si lu bëri, mu taxaw si, mu suuru si. Man moom loolu laa def, wax alhamdulilahi rabbil alamin, 3 ans si ren moom ñëw. Sant Yàlla, te wax dëgg Yàlla da daan ñëw tout le temps wala chaque 2 mois nga gis bu génnee 3 à 4 jours ba 5, une semaine.
Macha Allah. Macha Allah.
Mu sonal ma, mais bi ma defee di ba léegi moom sant Yàlla. Naka essayé mu xool ba xam.
Eh,
Parce que day am feebar yoo xam ne feebaru jigéen da day am, day nekk si nit.
Dëgg la. Dëgg la.
Na essayé loolu mu xam mu xool ba pare.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ok, merci beaucoup.
Ok, ma chérie, merci beaucoup. De toute façon, merci si partage bi, hein, c'est vraiment gentil, franchement.
Merci beaucoup.
Hi, Macha Allah.
Waaw, ok, merci beaucoup. Man fan laa nag bu lay suivre, wax dëgg Yàlla.
Merci, c'est gentil, ma chérie, t'es adorable.
Sa coupe carré, sa coupe carré baax na de.
Eh, Ramza Fajar, yóbbaale Ramza moom te nga contacté ko.
Waaw, loo bokk ak la baax yow. Ama jàmm bu baax.
Bisous naa la, merci ma chérie, c'est gentil. Lii baax na de. Dégg ngeen li mu wax, xobu ñàndam. Xam ngeen ñàndam mooy kii boobu nga xam ne dañ koy baxal te nga xam ne dafa xaw a lewet nii, boo ci deful kii bu verte boobu noonu, su ma juumul, parce que yàgg na ba ma ko gëjee lekk, nga xam ne foog nga sotti si sa xorom jumbo kaaneeg yooyu pour mu am guu daal. Xobam nga def xob bi, nga mel ni voilà ku dem ci sëriñ ñu jox la xob nga ba war koo suuroo, nga def ko sa ànd rek daal di voilà tiimale ci sa taat yi, mu daal di fay dem ba mu bien.
Yow, merci. My bestie. Dama amoon benn souci, ma ne xaaral ma ñëw wax la ko, nga conseiller ma.
Ok, je t'écoute.
En fait, man dama marié, mais dans un mariage polygame.
Ok. Bismillah.
Léegi benn jour dama doon, mosuma ko def nag, mais dama doon vérifier sama téléphone parce que dama si gisoon muy message ante ak benn genre sëriñ daal.
Waaw.
Léegi après man tamit affaire bi jaaxal ma, ma ne xaaral ma xool affaire bi lan la, ma déglu pour ma déglu message yi.
Waaw.
Léegi ma déglu message yi, après si laa gis que ni moom wax na problème moom sëriñ bi, mais waxu ko ko par message, xam naa daf ko ko woo par appel.
D'accord.
Léegi après sëriñ bi moom bi mu ko messager, daf ko wax ne ko liñ la def, li la dal, dañ la ko def, liggéey la.
Waaw.
Léegi bi mu ko waxee loolu ba pare, mu ne ko mais du si sa beneen jabar bi, maanaam si keneen ki la, maanaam genre ci man la daal, loolu ko wax, wala ci samay mbokk.
Waaw.
Ne ñoom ñoo ko ko def.
Waaw.
Waaw, léegi affaire bi nag man bett ma, jëlee ma kaw de trop de trop, parce que man musuma def loolu, musuma.
Ah déet déet, Collé, man maa ngi mel ni Ibou Dëmm fii nii di xulleeku. Lan moo ko def?
Non, man moom li ko dal exactement man xaw ma ko, parce que moom bi mu koy wax problème bi da xam naa daf ko ko woo par appel. Man problème bi exactement man xaw ma ko, parce que bi mu ko koy wax xam naa appel la ko ko woowee. Léegi bi mu ko waxee loolu nag, kooku daf ko envoyé message na ko dañ la koo def, loolu la ko wax moom. Mais mën naa la utal garab yu koy faj ak affaire yooyu. Mu ne ko waaye léegi ki la ko def sa beneen jabar bi la, genre si man, ne ko waaye moom du si moom exactement, si mbokkam mi la affaire yooyu, te man awma benn mbokk sax buy def affaire yooyu.
Waaw.
Xam nga li ma la wax?
Waaw.
Léegi nag man affaire bi daf ma métti de trop bi ma ko yéegee. Léegi nag dama bëgg aborder sujet bi ak sama jëkkër pour setal sama der, te léegi nag man xaw ma nan laay aborder sujet bi, mënuma ko tëb waxoo ko parce que dama lire, dama déglu vocal te moom yëgu ko.
Waaw, c'est ça, ça c'est clair, mais ñaata temps mariage nga def nii?
Presque 10 ans de.
Suppi, tu as quel âge?
J'ai 30 ans.
Teel ngaa dugg ci sëy de. Macha Allah.
J'ai 30 ans.
Jëlal, ba ma amee 20 ans la sëy, am na 10 ans de mariage.
Wax dëgg Yàlla, musuñu, depuis boobu nag musuñu am problème. Problème yi musuñu ko am. Mais affaire bi daal dafa ma jaaxal, dafa ma def choc trop, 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 trop.
Léegi seen relation nu mu demee? Dangaa gis changement ci côté am wala c'est comment?
Non, non, moom vraiment amul benn changement, benn, benn, benn.
Ah, ma chérie.
Benn changement amul.
Xam nga fu mu ne nii, xam nga fu mu ne, imaginel mu guuxal la fu mu ne nii.
Wax dëgg Yàlla.
Muy xaar nga def moindre petite erreur rek ba mu sauté ci occasion bi, la ko sëriñ bi wax yépp mu sottil la ko nag, dagg sa xol bi ba mu jeex. Am na ñoo xam ne doo leen may yooyu.
Man nag loolu laay xalaat ma ne Peut-être wala mu ma koy xoolee.
Waa kay. Waaw kay, waaye bàyyil mu la koy xoolee. Xam nga fu mu ne nii, vérifier boobu nga fuyete téléphone am du lu jaadu. Loolu mun na kaa def scandale boo xamante ne mun na la cee fasal kanam un an du la tudd, amaale ca occasion nag. Bu def loolu. Fu mu ne nii yow jaay ko xelu mag. Comme daf lay nëbbatu, yow tam danga koy réer, ma chérie, xam ba ca ngay def. Nee naa leen mariage sax boo muusee dëgg, boo vérifier sa téléphone jëkkër ba am yenn yoo ci gis sax, ma chérie, dangay mel ni gisoo. Yéen ñi wujje laa wax de, man moom bu ma gisee ay doxaan moom du kër gi dina wàcc, mais bon, yéen ñi wujje laa, yéen ñi wujje, yéen ñi ñu signeel poly naka, yéen ñi nga xam seen jëkkër ay polygame lañ. Yenn saa yi nga gis dara, bu fekkee góor gu baax nga ko amal affaire, koo xam ne respecté na la, yow yaa dem fuyee ba gis, mais musoo koo gis suy ñàkk fayda. Loolu boo gisee da ngay dëgg sa tànk, patt bi nga koy may. Du teree nag nga toog ne yàcc ne yasar, déedéet. Sa jëkkër gis nga ko muy doxaan sa, nga xool xale bu muy doxaan, nga xam ne size bii moo ko neex, yow nga defaraat sa toogaay balaa takk di am. Nga defaraat sa toogaay, gën a yokku cere, dolli ñeex la nga mënoon nga dolliwaat ko. Comme ça kooku bu ñëwee day fekk nga pare ci zahir ak ci baatin. Waaye lii nii man digaluma la benn yoon, surtout que yow yaa dem vérifier téléphone bi, du loo xam ne danga ko dégg wala yow yaa xool téléphone bi ba gis ko. Dëggal sa tànk, c'est pas évident de, toogal nga déglu ko. Bis boo gisee nag comportement am changé, boobaa nag yow di nga am lay, ndax di nga ko ne man musuma la gis nga mel nii, sa changement bi daf ma bett, looloo waral pour la première fois ma dem vérifier sa téléphone. Boobaa di nga am sujet, bon, di nga am dëgg, façon de parler hein, entre guillemets, mais au moins di nga am loo teg le pourquoi, yow lan moo la poussé pour nga dem xooli téléphone am. Ndax instant yi boo kii bu coow jigee, lan nga koy wax bu la nee lan moo tax nga vérifier sama téléphone?
Non, non, awma benn.
Waa kay, parce que fu mu ne nii jotew leen dara, dara xewul, wanu la dara loo xamante ne changé na ci ni mu doon doxalee démb ak tey, dara changé wu si. Kon amoo benn raison pour dem di xooli téléphone am. Bàyyi ko, bis boo gisee comportement bi nga xam ne fu mu ne ni mu ngi cuubu, dégg la tula wala wàññi na ay mbiram, calculer tula ak yooyu, boobaa yow demal vérifier waa téléphone, nga xool lu beesaat déjà ci cas bi. Parce que fu mu ne nii aussi da ngay yàqal sa bopp. Fu mu ne nii il faut cas bi nga topp ko ba mu sës, nga xam fu wànnent di mujjee ak gëtam. Boo ko teelee wax nii, dina changer code am wala mu def attention lu muy wax, wala doo ci xamante dara. Te moom bu la waxul da ngay gën a réer. Te yow actuellement nii xamagoo dara ci cas bi. Il faut nga toog ba am ci lu la leer. Balaa ngay wax da ngay am lu la leer loo xam ne boo ko waxee moom du teggi tuuma, du ko mën. Ndax da ngay am lu solide loo teg ci table bi.
D'accord.
Mu ngi noonu, defal très attention. Pour le moment may ko patt bi rek, mais ngay topp bu tegee téléphone am, vérifier, nga xool mook sëriñ bi, nga déglu, topp cas bi ba mu sës. Boo xoolee ne du lu garaaw, bàyyil mu sedd, bàyyi ko ak sëriñ bi, sëriñ bi nax ko, c'est pas grave. Boo xoolee ne nag lu grave la te gis nga ne sa jëkkër commencé na ko di ko changer wala di ko pousse ci yeneen i loxo, boobaa nag réagiral balaa lii ñaam di egg ca di lii raam di egg ci ñag ba.
D'accord, je vois.
Voilà ma chérie, dégg nga, dem ci avec intelligence rek, di nga gis ne lépp dina leer bu soobee Yàlla. Te del seetlu aussi di def ay sarax, ma chérie. Sëy doo ci toog rek di sëy. Waa moo tax nag comme affaire yooyu du sa mbir, moo tax it du sa mbir, waaye moom mbiram la. Sëy du da ngay toog, ñun dañoo am suñu réalité. Sëy du da ngay toog rek ne yàcc ne yasar. Yenn saa yi nit jug sa kaw sa jug ci sa sëy, yow doo ci xam dara, ngay jaay les dignes, les saints, les saints wala les saintes. Ñun ñëpp ay saints lañ, Yàlla la ñu gëm. Waaye comme ni ñu ko waxee, ndimbal na ca fekk loxol borom. Yàlla du wàcc directement ne la ah bés si ñu ngi lay liggéey wala bés si jug nañ si sa jëkkër, déedéet. Dafa am ñoo xam ne ñooñu gën a jege Yàlla, Yàlla dafa am don bu mu leen may. Ci ñooñu ñu baax ñi laa wax ma doomaraam yi. Ci ñooñu la ñuy dem nag ñu defaral ñu ay mbir, suñu sëy gën a voilà, ñu gën a jubóog suñu jëkkër. Demuñu defi kenn lu bon. Sa jëkkër loo ko def dagan na.
Loo ko sëriñtu dagan na. Waxuma la ay xonjom, ay jambak yooyu muy gonflel biir bi, waxuma loolu. Waaye sa digganteeg sa jëkkër, ñaan yoo ci ut mu gën a dëgër, lu dul tiyaaba doo ko ci jëlee. De leen ut ay ñaan, ay du sama mbir ak du sama moo taxit gis nga ci ay tuuxi doonu rek ngeen di nekk te ngeen xëy un bon jour ñu fubbal leen ca mbedd ba, nga naan bu ma xamoon, fekk keneen na la fubbal. Toog sa kontooru xolu jëkkër, fekk loolu yépp du naturel, da koo sëriñtu ba nangu ko. Da leen dem di def ay ñaan ci seen digganteeg seen borom kër. Xanaa amu leen ay tuur yéen?
Non, non, ñun moom sama famille yaay yooyu yëpp du suñu affaire.
Moo taxit, ma chérie.
Xam nga yooyu bu ma daree, bu ma sëyee ba léegi musu sama yaay musuma sa jox téere.
Ah, en tout cas courage ma chérie, te nga gën a tijji sa bët yi nga xool, dégg nga, xam xool fooy teg sa tànk. Bisous mon bébé.
D'accord, merci beaucoup.
Allez, je t'en prie, je t'en prie.
Allez,
bisous, ciao. Allô?